Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di Xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran. Xalaas. Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen di may seen émission Xalaas.
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safaatoo masinala. Ah, àdduna àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di leen dalal ci suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias, ñu koy wax Xalaas. May nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, delloo la ziar gi, sant la, gërëm la, nuyu Mamadou Ndoye Bane, sant ko, gërëm ko, nuyu it waa Sénégal, di leen ziar, di am mbégte di ànd ak ñoom ci jamono yu mel nii, ay xalaas ak yu ni mel, Boubacar.
Jërëjëf, di am mbégte bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom Pire sañu xóor fa ñambi je ñore. Ndoye Bane di ñaanal waa Pire yëpp ngir ñu am i taax yu mel ni taaxu Alaaji Njugo Kebe bi fii ci Ndakaaru. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci yow, di ziar l'homme de Ngabou ak tous les Ngabouins, les étudiants de Ngabou, les élèves de Ngabou, les cultivateurs de Ngabou, les coxeurs de Ngabou, les taximans de Ngabou.
Sawaay, doy na nag yow tamit, waa tous les Ngabouins kay. Jeex na, waa Ngabou ñëpp a ngi ci biir. Boo fi bëggee nekk di détail.
Bàyyi ko mu détaillé.
Tous les Ngabouins. Cultivateur baa ngi ci biir.
Dama doon xaar ba xam ndax dana yegg ci pêcheur rek.
Tous les Njaayeen de Ngabou.
Tous les Ngabouins baax na foofu.
Fa lañ bënnee woon teen bi.
Fan.
Ndoye.
Waaw.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Serigne Touba rek.
Yàlla na sant yàgg, Ndoye.
Waaw.
Démb dañ fi xaw dañ kañ lañ fi annoncé woon ay caabi.
Kay jàllo ci annoncé caabi lañ dëkk, yan xeetu caabi ngay wax?
Caabi oto.
Waaw.
Mooy kii bi.
Mercedes xaw ma lan yooyu noonu ren yéen a ngi koy fàttali.
Dafa nañ koo for wala?
Ana caabi ji? Caabi ji, waaw, am na benn caabi bu fi nekkoon de. Man mi tamit am na caabi.
Moom andi woon na fi benn caabi Toyota.
Waaw.
Am na fi ku mu wax ne aussi dafa duggoon ci oto te taxi. Fàtte fa caabi ML xaw ma.
Voilà, caabi ML boobu.
Waaw.
Dafa am buñ ko fi joxee.
Waaw.
Joxe numéro bi.
Waaw.
Def communiqué bi fii.
Waaw.
Dafa am benn waa ju tudd Modou Sy. Mu ne moo ko for, mais dafa voyagé. Ne waa ji borom ci ML bi yónnee ma Mercedes.
Ah, dóorkat ba.
Yónnee ma wari.
Waaw.
Waa ji dem gendarmerie, gendarmerie woo ko. Mu ne waay waay, mais man la, mais dama voyagé, qu'est-ce que vous voulez? Ga waa gendarmerie ne ko yónnee ko 20 000. Ñu yónnee ko 20 000. Modou Sy, numéro mooy 70 574 ah 98 xaw ma la. Moom jël na xaalis ba fay téléphone ya.
Waaw.
Ak 76 926 45 93. Nee na Modou Sy la tudd de, 76 926 45 93. Gars yi mënuñoo topp ci suñu rajo bi rek, lu ñu wax rek ñu jël numéro ba, jël numéro ba pare daal di woo suñu auditeurs yi, di leen dóor nii.
Muy benn beneen jàngat bi mooy, am na ay opérateur téléphone yu nekk ci réew mi dañu fragile ba mu ëpp. Def ko ci tojaange yëpp ci ñoom la ñuy jaar.
Du loolu, dañoo jàppalewul askan wi.
C'est-à-dire xam bëgguma ñëwaat ci numéro parce que dafa mel damay accuser, mais xoolal numéro yi nga fi joxe.
Loolu la.
Toujours ñiy saaga, ñiy triande, ñiy def naka sudul noona, foofu la ñuy jaar.
En tout cas man daal li ma waroon wax wax naa ko.
Jàppale wuñu askan wi.
Mi ngi noonu. Waa ji fii la ñëw tey ci suba.
Borom caabi bi.
Borom caabi bi nem expliqué, ma ne ko dinañ ko wax Modou Sy. Est-ce que mais waa ji xam naa da koy jox beneen tur.
Waaw.
Tuddul Modou Sy.
Ah mais numéro yaa ngi fi.
76 926 45 93 ak
Tey ji numéro bi soo ko tàppee, yor naa sama portable aussi boo xam ne su ma ci tàppee numéro bi léegi mu jox ma turam.
non garaaw yow après nga toppatoo loolu.
Vrai nom, vrai turam bi ci carte d'identité am.
Yow xam nga alkaati nga te ñun ay kii lañu nu mu tudd. Ñun ay animateur dong lañ.
Dégg naa police nee nañu bëgguñu élément yu gàtt, xanaa loolu la fa jële.
Waaw.
Waaw, police day soo gàttee moom, man musuma def police, ah dama dem def concours police ñu éliminé.
Am na 49 agents élèves yu ñu recalé parce que ay ndaama lañu.
Woo nañ ma, man ma woo nañ ma expliqué ma lool, man leen yéen li leen dal, man loolu moo ma dal en 98 bi may dem defi concours police, dañ ne ma da ngaa gàtt, mais su nga dem defi benn.
Ah oui, corporation bu ne ak ay
Ak la muy laaj.
Waaw, man expliqué na ma ni, expliqué nañ ma ni ma dañoo bëgg a jàll xalaas ndax dañ ñu kale parce que nañ ñu affaire u taay.
règle am.
Man leen wa police affaire u taay dañ ciy compter, man loolu lañ ma éliminé.
Woy sama ndey, bu ñuy joueur jël joueur football dañuy jël ko am doole. Bu ñu jël mbër dañuy jël ko am
Waaw.
Waaw, déedéet, loolu tegul fenn.
doole. Bu ñu kenn rey.
Bu doon loolu Oscar du football.
Wuy ma.
Kan ci?
Oscar man xanaa kon Griezmann du football bu ñu rey.
Men na.
Waaw, amul problème, bàyyi ba après. Fu ñuy tàmbalee?
Non, dama bëgg a seet benn
Yii nga yor ni bagage yi lu mu.
Non après. Non, bagage yi dafa réer mais dinaa ko wax léegi léegi.
Ndax xam nga yii waaw, dañoo bëgg mu dugg ci page xalaas bi, bu ko defee ku yëfi réer nga fekk ko fa.
Carte étudiant ah. Waaw, Basirou Laax.
waaw.
Waaw, Basirou Laax ay këyitam dafa réeral kalpeem, këyitam yëpp a ngi nii.
Est-ce que du étudiant?
Ah, Basirou Laax xaw ma de. Carte université Gaston Berger.
Waaw.
Waaw, Basirou Laax, carte université Gaston Berger, carte d'identité am, carte kiyom yëpp a ngi fii. Na ko seet ci page xalaas l'officiel. Mi ngi nekk université Gaston Berger, carte étudiant ma ngi nii.
Waaw. Fu mu koy jël see?
Na ñëw fii fay 500, mais étudiant xam nga amul 500, nañu woo rek.
Ñu ñëw laaj ko gardien yi kon.
Bisimilah, fu ñuy tàmbalee?
Ban
Aale mii de gone gu ndaw la, nee na jàmm gën la dëkk waaye ma nga Louga.
Jàmm gën la dëkk waaye ma nga Louga, lu ko yóbbu Louga?
Waaw, ay 6 ans yooyu la ko yóbbu Louga nag, déglu ko.
Ah, ayca.
Waaw.
jox ñu.
Ay mbokkam a ngi koy wër xam
Bon, dañu for fi benn tout tànk bu jógee Dakar ñëw Louga. En fait nee na mi ngi tudd Ale Faye, tout tànk la quoi. Mi ngi dëkk Louga, presque ay 6 ans 7 ans la war a am. Dañ ko laaj mu ne papaam daf ko doon dóor, xaw ma yaayam dafa tuur ndox seen kër, ñu war koo dóor mu daw. Gis benn borom oto mu indi ko, instant mi ngi Louga quoi. Léegi dama ko doon laaj muy wax affaire yooyu noonu, ma ne xaaral ma ñëw fii, bu ko defee mu fay ndax kii tout tànk la. Démb nee na si àll bi la fanaan te loolu wóorul, Louga mooy loolu noonu, moo tax ma laaj ko. Ale, noo tudd yow?
Ali Faye.
Foo dëkk?
Jàmm gën.
Jàmm gën si fan?
Si pharmacie Aïssa.
Sa papa nu mu tudd?
Ali Faye.
Sa yaay?
Khady Faye.
Léegi noo def ba ñëw fii?
Man benn oto doom yóbbu fenn, mu daan ma yóbbu fenn, mu daan ma wàcc, mu ne ma wàcc, ma daal di wàcc.
Léegi loo def ba daw seen kër ñëw fii?
Ma gis fenn, ma gis oto bi.
La moo tax nga quitté Dakar ñëw Louga?
Dama bañ ñu dóor ma.
Loo def?
Ma tuur ndox.
Seen kër. Léegi nga bañ sa yaay door la. Dimbali leen ñu nag, ku ko xam rek nañu woo si numéro bii quoi.
Waaw.
Ah, comme ay mbokkam dégg nañ ko. Ay ca nañu jokkoo ak baan
waaw, gone gaa nga Louga.
ñu lijjanti ko.
Waaw, mi ngi Louga, mooy kii waaj jox na ma numéro.
Sama 150 17 17 bi daa paan jamono ji.
Ah bon?
Waaw. Damaa demoon dëkk ba branché ko, melax bi ñëw lakk ko.
Melax gat ban dëkk nga demoon?
Genn. Ah, ñaata dëkk la am doom day? Man su ma demul Ngaabu kay fu may dem feneen. Melax gi daala ko lakk. Waaw, léegi nag ña ngi koy defar.
Yéen kon ngaa bu amu leen lool nga xam ne day bloqué melax yi, ñun Pire am nañ lool de.
Kon Pire ngi jëm ci yoon développement.
Ñun Pire lool yàgg na fa de.
Ñun sëñ
Pire ngi ci yoon développement.
Melax gi su ñëwee Tivaouane la jëm wala Ngaay.
Ah.
Kon yéenay sànni melax gi noonu.
Waaw, ñun dañuy sànni melax gi mu dem ci àllu Tivaouane bi wala àllu Ngaay bi, mais melax gi moom du jege Pire moom.
Ah d'accord. Ah d'accord.
Jeex na. Fu ci topp? Fu ci topp?
Dinañ leen ko, dinañ ci fell abal leen ci, dégg ngeen yéen waa Ngaaw.
Non, garaal ba nekk jumaay Tuubaa danañu protéger.
Waaw, nga dëgg boobu de am na doole. Bii nag Mohamed.
Fu ci topp?
Avant yooyu, élèves yi doon candidats yi doon def démb examen baccalauréat nañ xam ne épreuve français yi annulé nañ ko.
Waaw. Annulé nañ ko, waaw.
Waaw.
Loolu de xalaas la.
En tout cas
Romb na xalaas.
déet, Est-ce que duñu annuler yeneen?
Épreuve française yi annulé nañ ko. Non, épreuve française waaw, annulé nañ ko.
Fi ma yam mooy est-ce que duñu annuler yeneen? Falaayam de.
Xalaas bi.
Militaire yi la ñu war a jël su bac jotetee ñu jox leen affaire yi. Affaire yi ñu jël ko, yii ñu dénk ko waa DIC, yii ñu dénk ko section de recherche, ñu téye affaire yi.
Gendarmerie ñëw.
Gendarmerie ñëw, ñu dugal leen ci.
Li fekk xooluñu précarité gi jàngalekat yi di dund. Fuite du jug ci examen fii ci Sénégal.
Mais est-ce que du ci jàngalekat yi?
Néew ma ñoom la de.
Du ci ñoom de.
Néew ma ñoom la de. Man bëgguma. Ah, xam nga plainte baa na ngi tege, bëgguma ku ci.
Jàngalekat yi ginnaaw man moom su ma waxee ñu mere ma, bàyyil ma noppi rek. Ay daal, en tout cas épreuve yi suñ ko defaree ba pare, dañ ko dem sécuriser ko, dénk ko armée beeg gendarmerie, police.
Mais ñi ngi waxtaan ak waa rédaction bi.
Waaw.
Fi mu nekk nii dañoo bëgg a def édition spéciale sur le bac léegi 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 léegi.
Waaw. Waaw.
Léegi ci kanam.
Ah.
Bu publicité yi jàllee daal feeg 10h30 11h rek.
Waaw.
Ñu daal di 10h.
Waaw.
Kon 10h ñu daal di def édition spéciale parce que lii dafa jar breaking news. Xam nga arrêté lépp li xew. Arrêté lépp li xew wax ci lii breaking news. Xam nga breaking news.
C'est trop grave.
Mais déet, suite logique la, anticiper philo yi kay lañ njëkkoon a wax yi fuite ñu naan am nag amul.
Non.
Léegi nag ñu ngi ci épreuve générale yi, gis nga fi mujje.
Non, nañu woo ministre bi, woo directeur de cabinet bi, woo kilifa yi réew mi, woo jàngalekat yi, woo office du bac, woo jàngalekat yi, woo ñëpp parce que ñëpp faw ñu wax.
Directeur office du bac, parents d'élèves yi, parents d'élèves. Mais xam nga ban conséquence lay jur? Damay taxaw tey ci place kii def bac. Dalay yokk stress ak pression.
Dama ne édition spéciale léegi léegi la kay laa la wax ni.
Waa office du bac am nañ problème, mais nee naa leen est-ce que duñu annuler Duñu annuler leneen?
Du ci ñoom.
Français bi lay annuler.
Ah.
Ah, baax na.
Nañ dem gaaw, nañ dem gaaw.
Nañ dem.
Acca, fu ci topp?
Waaw, fu dëkku Mouhamed Ndiaye ba.
Fan si?
Fa leen demoon ndémb ca animateur ba.
Mbour.
Waaw, Mbour. Animateur ba ñëw na seet si Jaaseeg Mouhamed Ndiaye. Wax na.
Animateur.
Animateur u Indo bi. Wax na li nga xam ni moom la ñu dox borom doole ji mu wàññi son.
Xam nga yaa ngi fàttaliku démb. Am na benn maire bu ne doomam ju jigéen benn animateur bu nekk ci benn télé def émission Inde moo ko takk. Waa ji Mamadou Kane la tudd. Pour muy leer parce que ñoom na bootuñu. Nee na da koo sàggane, toroxal ko, joxu ko cëram ba fi mu ne booy bi dafa dof. Ñu bal ma ci kàddu gi. Baana ngi image yu ñu wanee xale bu jigéen bi muy waxtu. Xale bu jigéen bi sax su ma jumul fecckatu Inde la woon. Maire bi ñëw na wax démb. Càmmiñu xale bu jigéen bi ñëw na wax démb. Tey jii moom mi ñu accusé, di Mamadou Kane, mooy ñëw wax ci xalaas joxe version. Ñu déglu ko.
Aïcha.
Jox ñu.
Sama jabar abandonné wu ma ko. Dama fi jógee benn bis 2015, amoon benn contrat bu ma doon dem Agnam. Agnam Golli. Ci laa woo sama jabar, ma ne ko comme dama am contrat bu may dem Agnam, ba jël ci xaalis bi jox ko, ma ne ko léegi nga comme 3 jours laa fay def. Du ma fa yàgg, ma ñëw. À ma grande surprise, sama frère mi ngi ma woowee, sama rakk bi ne ma foo nekk nii? Ma ne ko man de maa ngi nii daara, egguma sax Fuuta. Mu ne ma defal demi tour. Ma ne ko demi tour pour la? Mu ne ma sa jabar de mi ngi fi dem ci guddi ba léegi di piqué crise. Ma ne ko piqué crise comme naka? Mu ne ñu daal xamuñu lan la. Mu fi daal di wax di délire daal xam nga. Ma ne ko kon wool ma magam bu jigéen bi, comme ça moom mu ñëw foofu. Ma ne leen kon man su ma jógee Fuuta damay def directement ma dem Mbuur. Kañ laa mujj gisante moom?
Waaw.
Fa laa julee nii Korité.
Fa nga julee Korité.
Fa laa julee Korité.
Ah, ak yaayam.
Mooy xam nga ko abandonné. Doo ko wutal appartement di ko fay chaque fin de mois. Ngay def chaque week-end nga di fa dem. Samedi, dimanche ba altine nga ñibbisi. Yaa may dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Nag Yàlla moo koy tegee.
Dëgg la, mais bi nga koy takk feebarul woon?
Dara jotu ko.
Ok, après ci la ko feebar bi dab.
Sama jabar, ñi ko xam ñëpp xam nañ ni sama diggante ak moom, man na matuma.
Dëgg la.
Ñi xam sama jabar ñëpp xam nañ sama diggante ak sama jabar. Que sama jabar dafa fiir. Yaa ngi dégg? Loolu moom mooy ñi ko xam, ñu xam nañ ko. Te même waxuma sax feebaram bi, mais ba mu feebaree nit ñi xam nañ li ma daj ci sama jabar. Xanaa doo takk nit ki, nga dem ba amoon ay doom ba pare nga di ko abandonné.
Yóbbu woo leen ñu inscrit ci pour ñu am kayit. Deuxièmement mooy yi dugal loo leen école.
Waaw, su fekkente ni dëgg la, lépp lu ma ñaan ci raw di Serigne Babacar, Yàlla moo ko Yàlla may. Wari lu ma mës a wari mi ngi ma denc, mooy ma chaque jour seen dépense maa koy envoyé wari.
Ok, est-ce que ñu ngi jàng sa doom yi?
Sama doom yi. Da arab foofu ñu dañ leen dugal arab foofu ñuy jàng.
Ñaataat lañ am?
Arab, kenn ki am na 7 ans, kenn ki am na 4 ans.
Est-ce que am nañ kayit juddu?
Am nañ kayit kay.
Yaa leen ko wutal?
Am nañ kayit.
Ndax yaa leen wutal kayit yi?
Non, kayit yi seen maam moo leen wutal kayit. Sama jabar déggoo, jël naa ko fi yóbbu ko ci sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim ñaanal ko. Dafa fiiraange moo ko jàpp. Man nee la man du ma sukk ci boolu kenn, sama njaboot duñ sukk ci boolu kenn.
Sama dépense kër maa ko yor sama poche. Ko ne sa jëkkër demul Fuuta, dafa dem takk jabar di la ko nëbb. Aha, fa la problème bi commencé. Ku ci daraje Serigne Babacar ma yaakaar. Amul kenn ko ma yoral sama jabar wala samay doom.
Takkee Mbuur la nekk, mosul sëy Dakar, mosul nekk.
Non, fii la nekkoon ci man.
Ah, fii la nekkoon, yow yaa ko yóbbu Mbuur.
Bu mu nekkee bi histoire bi bëree fii, coow li xeex guddeeg bëccëg. Comprendre nga? Te comme damay liggéey, mën na fa nekk di attaquer waa kër gi di xeex.
Dëgg la.
Pour bañ scandale am. Comme seen kër lañ nekkoon ñoom, seen kër papa. Seen grand frère moo fa nekk. Benn jour moo ma téléphone ne ma: sa doom ak sa jabar laa bëgg nga ñëw jël si leen, duñ nekk sama kër. Sama doom ak sama jabar tey duñ fanaan ci kër gi. Boobu maa ngi yor 20 000 francs, ma jox mère bi 22 000. Boo la waxoon nga wutal ma fa nekk. Demal nga joxe foofu avance. Ma ne ko 2000 yi jël ko, nga jël bagage yi nga yóbbu ko foofu. Ci laa jëndal sama jabar écran plat, jëndal ko DVD, wut cassette film yi mu bëgg yëpp.
Sa gor dafa ne néeg ba benn matelas moo fa nekk ak benn télé nga fa teg dem sa yoon.
Ku sa non ku sa wujj di sang mooy doo set. Loolu mooy waxu ku waxu mécontent ku mer, mais loolu garaawul. Man lii yàqul sama tur, déggoo li ma la xanaa barki Serigne Babacar, lii yàqul sama tur. Yëngalu ma benn yoon. Bu leen neexee yoo nañ dem BBC, bu leen neexee nañ dem CNN, fu leen neex nañ dem. Ñi may déglu xam nañ ni sama jabar li war ci moom maa ngi koy def. Feebar nag Yàlla moo koy tegee.
Ah, loolu leer na, newoon naa leen bàyyi leen animateurs yi.
Gars yi, gel yi Sénégal, xale yi jigéen ñoo bëgg animateur musique.
Non, kuy feeñ télé rek ngay.
Animateur, revue de ñiy def revue de presse, ay journaliste. Na nga wax rajo rek nga wala nga wax télé wala ngay génn ci télé bi nii rek, nopp nañ la. Te ñooñu ëppi problème, ñoo ëppi problème. Lan lay wax lépp xaaj ba dara du ci dëgg. Comme ni noonu la góor ñi tamit bëggee jigéen guy wax ci rajo wala guy wax ci télé. Da nit ñu nit kuy génn télé daal lañ bëgg ñoom. Xale bu jigéen buy génn télé wala buy wax rajo. Yenn saa yi nga dégg ci xale bu nekk ci rajo bi di kii kii bi ji kii kii bi, soo doxee ba gis ko, soo ko gisee ñaaw gi muy ñu ci bari, animatrice yi ñu ci bari dañoo ñaaw nag. Maa leen dàq animatrice yi jigéen ñi ci bari, maa leen dàq. Waaye gars yi ci boppam ñoo bëgg nit ku nekk ci média. Soo nekkee ci rajo wala nga nekk ci télé, xale yi dañ lay nopp. Su dee góor la noonu, su dee jigéen la tamit noonu. Sama mbokk moodu moodu yi ñu ci bari, animatrice yi xaw nañ leen a rey. Ah, góor ñi ne fii.
Ban, est-ce que mën nga ñu wàcc?
Non, wàcc li may wax nii lu ñu am la de. Lu am la boobu si yaa ma gën a xam li ma lay wax.
Tax kenn du la bàyyi.
Maam Lees Camara doon na ma wax: Ndoye Bane, yaa ngi doog a dugg ci animation. Mu amul ma nag ma moytu ndaayu toj yi. Man ku luy ndaayu toj yi, mun ma après ngay comprendre. Ba ma demee ba ci kanam xam naa ndaayu toj yi. Waaw, gars yi dañ la koy langal rek, dee leen tudd rek wala sama far bi de RFM la ne animateur la wala fee la nekk. Yenn animateurs yi nag di profité wu ci loolu.
Mais Ban, est-ce que mën nga ñu bàyyi?
Du ma leen bàyyi parce que lii moo fi Lii moo fi ne de.
Ban bàyyi animateurs yi. Ban, boobu ba léegi maa ngi la naan bàyyi animateurs yi.
Du animateur rek.
Kuy gën télé.
Xal dañoo bëgg nit kuy génn télé.
Léegi kuy bale télé nag.
Man la na nga liggéey ca télé ba rek. Da ngay gis koo xam ne day bale liggéey la. Waaye munu laa dugal ca rajo ba, munu laa dugal ca télé ba. Mu jël la. Nga fekk mu liggéey ba wàcc, ma ñëw waa dama boon déposé, mun la non boobu Ndour wala boobu sama waaye la indi dossier bi ma réglé ko. Nga jox ko dossier bi. Waa ji fi doon wër naan rakkaw Pape Cheikh Diallo loxo magu Pape Cheikh Diallo ba gis nga fa mu jaar ak ndaw sax. Te yooyu daf fi bari, bari na fi torop torop torop.
Léegi même rakku animateurs yi sax.
Rakku animateur, gis nga soo nekkee rakku animateur yi da nga ciy quinze. Soo nekkee xaritu animateur, non, nekkal xaritu kuy liggéey ci rajo wala kuy liggéey ci télé rek, xale yi nopp.
Mais xam nga ku nekk ak sa tendance.
Mu daal booy yomb gi
Am na jigéen ñoo xam ne Waa, bàyyi mu wax la.
Ban, yow est-ce que mu wax ci xalaas bi?
Am na jigéen yoo xam ne footballeur la ñu bëgg.
Waaw.
Jigéen yoo xam ne waykat la ñu bëgg.
Waaw.
Jigéen yoo xam ne kuy génn télé la ñu bëgg.
Waaw, siiwal rek.
Am jigéen yoo xam ne sëriñ la ñu bëgg.
Waaw.
Mais man ma defee ne théâtre kat yee gën a xew.
Muy xoola génneel ci télé bi rek.
Théâtre kat yi xam nañu amuñu lu bari.
Mais animateurs yi yoruñu dara.
Dama ne.
Waaw, mais xam nga jigéen ñi ñu ci bari dañuy rus a am faru kii.
Animateurs yi yor nañ de.
Animateurs yi yoruñu dara.
Man de yor naa.
Man ak yow a ci yam, man yoruma dara.
Xoolal.
Yow yoroo tus.
Man de maa ngi sant Serigne Touba baax a baax a baax.
Loo suturloo dongo yor bu ñu rey.
Waaw.
Wuyu ma.
Boobu yor nga.
Non.
Yoruma tus.
Non.
Yor nga waay.
Kii dafa am Sëñ Tuubaa moo tax ñàkkul dara.
Waaw.
Ma ne sawaay wuy ma.
Ma ñëw ci histoire bi.
Waaw.
C'est-à-dire ñoom c'est regrettable ah. Mais ñi wax ñépp ànduma ak ñoom. Maire bi wax démb ak moom mi wax lii, ànduma ak moom. Gis nga Boubacar, sëy bu demee ba teere ci rajo, mënatut a baax.
Xale ba dof naag, wér naag, yor na ko, yoru ko. Mais lii c'est regrettable.
Waaw, mais xale ba dafa fiir.
Waa, d'accord naa moom.
Mais nit loolu Yàllaa koy bindee nit.
Non. Waaw, mais non, dane version moom, version la, nee na booy bi fiir a ko sonal. Bu fekkoon fiir bu doon tax a dof, kon fan fees na. Dañu xamante dëgg rek.
Ñun ñëpp la sunu soxna yi fiir.
Maire bi nga xamante ne ji moo ñëw démb di jéebaane gorom, def na lu ñaaw, na ma baal nag, mat na ma yaay. Def na lu ñaaw. Sëy bee waroon a am problème, ñoom ñuy jéebaanante di dem di yéeg di wàcc, maire bi di leen woo di leen calmer. Kon lim def waru ko. Moom mi nga xamante ne ji am na ji jabar, am ak moom ay doom, toog ci rajo di tontonteeg jabar ji wala ay mbokki jabar ji. Bu seetoon ci doom yi du ko def. Boubacar, àdduna jeex na ba pare.
Boobu dëggal Mouhamed. Mbir mi ku nekk ak sa xalaat. Man moom nga nekk animateur wala nga nekk journaliste wala nga sant baan, su ma nekkee fii ci rajo bi damay gis wax li nga xam ne moom la xalaat. Waa ji animateur la, sama mbokkum animateur la, lii ko dal yéenewuma ko ko, waaye man waxam jii mu wax man kiiwuma, parce que tey ji bi ko jaase ne ndax say doom am nay kayit, foofu dafa hésité. Naka la sa doom demee ba am 7 ans wala 8 ans, ñu laaj leen ndax am nañuy kayit, nga naan seen maam lijjanti na ko kayit bopp. Maam ju jigéen ju jur sa yaay, sa yaayu jabar, est-ce que moo war a lijjantil ay kayit say doom? Te dégg nga li maam ji wax de, maam ji nee na moom moo dem ca mairie bu Mbuur di fa toltalaanu di saraxo pour ñu déclarer xale yi. Te xale yi actuellement am nañu 8 ans. Ndax xale yi ñu ngi jàng? Foofu dafa hésité. Xale yi jànguñu. Ci biir waxam dégg nga mu ni appartement laa jëlal samay doom, sama jabar ak samay doom. Ci fin ba dégg nga mu ni néeg bi ma leen jëlal. Comprendre nga?
Cey baan.
Su amaan problème, kër gi mu daan dem, yóbbu fa jabar ma ki doom, mooy mère ma Fat Ñang. Moom it wax na, xaw ma nag lu ci rédacteur en chef wax, mais moom it wax na. Waaw.
Nañ ko mos ba xam.
Mosal.
Man la mère Fan Ñang, dëkk Saly Carrefour. Lii ma lay wax dara du ci dañ. Mamadou Kane li muy wax amut. Mamadou Kane benn néeg la jëlal jabaram, néeg di fay 20 000. Mamadou Kane day toroxal jabaram ba ay magam mer. Xale bi ne Mamadou Kane rek la bëgg. Ñu def def, ñu wax wax, mu bañ, ñu bàyyi ko. Mamadou Kane joxul doomam añ, joxul doomam reer, joxul doomam ndékki. Doom yi comme taalibe. Man Fan Ñang maa wax lii, yaayu may mën a jóg, man dëkk Saly Carrefour. Mamadou Kane bu nee jabaram feebar na mu yóbbu ko ci sëñ Abdou Karim, dëgg la, mais yaayam mooy dem ci ay mbokkam, ñu koy jox xaalis muy faj doomam, di ko jëndal yére. Ba muy jóge Dakar yorul dara lu mu sol, dara dara dara. Mu koy jox lu muy sol, di ko jëndal robe pensap yi, robe yi xew yi 2000 yi, di ko jëndal ay wax, di ko ñawal. Xale bi dem na ba luñ ko ñawaloon lu ne ëpp na ko. Dootul wax waxi nit, dootul def yëfi nit. Mat laa la teg néegam, joxul nen ne mu lekk, joxu ko dara mu lekk. Li muy giñ ci sëñ Babacar, barke sëñ ar barke arxuraani Karim, bu ko sëñ Babacar jàppee bu dul alku ba faaw, lu ma leen waxati bu ko gëm. Mamadou Kane lu mu wax du dëgg. Yaayu nene sonn na ci nene, ay magam sonn nañ ci nene. Mamadou nekk Dakar def lu ko neex, yor jabar jigéen di toog nii, nga toog nii di toroxal sa jabar ci sa kanamu jigéen joo indi foofu ngir bëgg ko. Kooku bu deewul sax, bu dofee na sant Yàlla. Dama bëgg ngeen def ñëw Mbuur, ngeen dem côté ba yaayam dëkk, ngeen xool ay doomam. La nit di wax boo ci tegee sa bët xam ndax dëgg la wala du dëgg. Doom yi dañuy jógee seen yaay da leen di jëlee foofa gàdd ga indi leen ba Saly Carrefour. Xale yi boo leen xoolee da nga naan déedéet, dañ sama doom moo daan mer simmi yére yooyu, jël yére doomam yi maaseel jox leen ko, ndax taawam ak sama taaw ak sama taawu doom ñoo maase. Nee na du sukk ci ndab bu mu deful dépense am, waxul dëgg. Ay doomam nit ñi leen yore ñuy lekk, nit ñi leen di jox ñuy naan. Moom fu mu dem joxewu fa dërëm.
Yàlla ko Yàlla su.
Maire bii di wax, waa ji dëkkoon na këram ak jabar ji, maanaam yoroon nañ ko. Maire bi di wax doom bu jigéen ak ndaw si nga xam ne moom la ñuy wax moo dof, mooy jabaru Mamadou Kane bi. Ñoom ñaar ñuy ànd di fecc seen feccu indo. Ay indo lañu, man xawma indo luñ ciy fan. Comprends nga? Non, c'est vrai.
Non, ban ku nekk ak li nga bëgg, ku nekk ak sa passion. Ñii dañoo bëgg mbalax, ñii bëgg indo, ñii bëgg zouk.
Wax nga dëgg, waaw. Moo tax.
Moo taxit indo dañuy fiir ci film yi ba feebar.
Ñi
Ndaw si li ko dal man ay affaire indo ko dal parce que feebar na de. Man maa ngi ak vidéo yi. Démb jotaat naa yeneen vidéo yoo xam ni da ngay xam ne kii dafa am problème. Li ko mën a faj nag wax naa leen ko, nee naa leen du sëriñ, du ay sunguf, du ay reen.
Foog Mamadou Kane toog ci wetam.
Na jëkkër ji na jëkkër ji ñëw assister ko, assurer ko.
Waaw, kon baax na.
Léegi mën naa wax.
Jigéen dafa soxla assurance.
Waaw.
Maire bi li mu def tegu ko fenn. Pose-toi juste la question: li mu def, lu mu ciy gagné? Non, li mu def nii, lu mu ciy gagné moom?
Ah, wax dëgg, wax li mu fekkee rek, li mu gis.
Baan ñu doxal, ku ma ŋàññi lay bañ.
Déedéet, du ŋàññi, c'est xam nga mën nga gisee ne.
Sénégal lii moo tax ay du fay.
C'est que yow mën nga gisee ne
Wóor na ma ne jabaru Mamadou Kane bii, li muy dund, doomam ju jigéen ja doon fecc ànd ma ngay dund lu ko gën a mitti.
Doomu bi jigéen ci boppam.
Bu fekkente ne yow nit day am problème nga làqu ko, te bu problème ba tembaree nga weer ko, mais jaratoon làq.
Déglu ma, doomam bu jigéen ji nga xam ni moom mooy xaritu ndaw si, moom laa waxal téléphone. Moom ci boppam moom mooy jël ay yéreem.
Nit ñi nañu am xel. Gis nga Boubacar, di nga yanu paan, nit naa la jàppal ma yenn la, yërëmu la ci li nga yanu de.
Ay mooy
Li ci biir paan bi la bëgg a gis.
Daa bëgg a xam.
Mooy comme lii nii rek.
D'accord, loolu dëgg la. Loolu wolof da koy wax, mais dama la bëgg a xamal ni Mamadou Kane, d'après li ma maire yi wax, su ba mu jaaxlee yenn saa yi su ñëwee sali kër ñii lay dal. Xale yi yenn saa yi xale yi suñu amul ay yére, ma doom bu jigéen, maire bi doon wax, doom bu jigéen bi fecc indo ak ndaw see feebar, moom moo leen di jox ay yére doomam pour ñu yor ko.
Mais saway Man benn yëf rek laa ciy wax.
Na gaa yi moytu. Waaw.
Benn rek laa ciy wax.
Waaw.
Ku jigéen ki dañ ko dimbali, kan na ko assister. Te ngeen xam ni ñëpp xam ni, réew mi yëpp xam ni liggéeyu animateur demeewul noonu.
Demeewul noonu de.
Amuñu. Da ngay génn ci télé, da ngay siiw, mais amuñu. Soxla yi yaa ëpp soxla ñëpp kiy liggéey ci télé,
Bilaay.
kiy liggéey ci rajo.
Animateur yi Dara yoruñu ko.
Yoruñu dara. Lu leer laa lay wax.
Yoo leen ni may jabar da ngeen
Xëy na nag di nga am benn émission télé, émission ba siiw lool.
Mais émission bu loolu liggéey ca lay yem.
Waaw, mi ngi noonu. Ba pare nag nga yor sa bopp, yor sa yaay, yor sa tante, yor sa bàjjan, say mbokk di ñëw kër
Mais nit ñi duñ
Xam nga nitu télé ña xam
point.
comprendre lool.
Waaw, mais moo tax ma bëgg ñu comprendre kan
nga yow Boubacar, yow wuy ma.
Waaw.
Wuy ma.
na dem taxaw jabaram te ñu xam ni liggéey bi
Waaw, loolu la.
Boubacar.
mënul yore ni ko nit
Boubacar.
Yenn yi.
ñi yaakaare.
Boubacar.
Point à la ligne, waaw.
Mun
Nit ki dul génn télé, bu weer dee buy jënd yére, day jënd yére weeram.
Virgule. Waaw. Waaw.
Kii génn télé dana jënd ñetti yoon yére bi.
Baax na.
Li muy sol ci mbedd mi, li muy sol ci télé bi ak li muy sol këram.
Moom laa lay wax.
Man daal kan li ma
Loolu foo ko sa salaire bu duggee foofu jeex na.
dama ni kan li ma koy conseillé, na dem ci wetu soxna si. Su fa demee weer, soxna si wér, na récupérer jabaram ak i doomam, jéem leen a déclarer, dugal leen ñu jàng te mu occupé soxnaam.
Jàppale.
Mais bay belle famille bi aussi nañu bàyyi weerante bii ñu nekkee lii fajul soxla.
Non sa waay, léegi conseillé nañ ko. Moom kay na moom, te xam naa ni man sama bopp dinaa ko woo ndax sama nit la.
Kon baax na.
Waaw, dañoo sonn, xam naa dañoo sonn.
Man dinaa ko woo. Lu ci du ñu tëjee.
Na xale yi jigéen yi moytu animateurs yi, nañ moytu waxkatu télé, waxtu rajo yi ak ñoom
Baan luñ baan lu ñuy tëjee.
Defal naa ma Mohamed léegi déglu Mohamed, man génn naa ci, yow génn ci ban, vas-y.
Mohamed Ndiaye ñii ak waaw.
Nga ne.
Xale yi jigéen ñi nañu moytu ñiy wax ci rajo yeeg télé yi. Nañ leen moytu. Da cee bari ay trafiquants de personnalité.
D'accord.
Mënuluñu seen bopp dara. Non, kan taxul may wax de. Kan taxul may wax. Kan conseillé naa ko li ma koy conseillé. Mais dans le cadre général laa wax. Nañu moytu animateurs yi. Am na ci ñenn ñoo xam ne mënuluñu seen bopp dara.
D'accord.
Dara.
Ban dégg nañ la.
Waaw.
Waa léegi daaneel nga.
Ak yenn journalistes yi. Keroog indi naa fi journaliste bala mu defoon ndaw si, gis nga indi yenn journalistes yi.
Waaw, mooy nitu média rek.
Ay mën naa laa dugal RFM ak mën naa laa dugal groupe Futurs Médias ak fekk mënoo ko, yow sa bopp sa place wóorul. Sama classe gii wax naa leen ko, man toujours ma wax ko.
D'accord.
Wan naa la fi benn message ku naan ma wutalal ma sama jëkkër liggéey Futurs Médias, man ko man sama bopp, man sama place wóorugul. Fii mënu ma fii dugal kenn.
D'accord. D'accord.
Xëy na ndax Mouhamed Ndiaye mën koo lijjanti moom.
Léegi ki la wax wutalal ma sama far Futurs Médias nag.
Man
Waaw, wutal, waaw, wutal ma sama King FM la ma wax.
Far bi lay wutal Futurs Médias.
Man ko King sax su may dugg foofu damay tàggoo.
D'accord.
Mu ne moom copain la bëgg ñu wutal ko liggéey.
Waaw.
Faram la bëgg ñu wutal ko liggéey fii Futurs Médias.
Ah, xoola ma yaatu rek.
Acca nañ dem. Bu nañ tëj nag baan.
Waaw. Waaw, mu football kat ba moom ginnaaw moom day waaj a dem Arsenal.
Wax ma, wax ma, dimbali ma, wax leen.
Ablaye jox ñu waaw kii Aliou.
Sama doom dama ko jox fayu école am, yaa sent càndum lay jànge. Ma jox ko fayam, ma toog sama doom mag yi ñu ni ma Ahmed gëj na jàng si. Ma ne leen gëj na jàng si, lu mu xewle? Mu ne dañ ko dàq ndax fayul. Ma woo ko téléphone, ma ne ko Ahmed, yow lan moo la teree jàngi? Mu ne ma ne ko yow te ñu jox la fay. Mu ne ma yaay, dafa am sam benn xarit bu ma doon footballandoo, dafa feebar, dama jël xaalis bi jëndale ko ko ordonnance. Ma ne ko danga ma waroon tàggu.
Su ma amee ma jëndal ko, mais bul jël sa xaalisu fay nga jënde ko ko. Mun ma waaw. Léegi ma ñëw, ma seet xale bi, ma gis xale bi mu feebar. Mu léegi mu ne ma ordonnance, am na benn ordonnance boo xam ne chaque mois dañ koy renouveler, te buñ ko jëndul du mun a dox. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Ma jël ordonnance, ma assuré ko, di ko jënd. Muy feebar, ñu may dem si maamu nii encore. Su ma demee ñu ni ma seytaane ko topp, dañ ko fat affaire yooyu. Su ma demee hôpital ñu ni ma asma la, may jënd ay garab. Boobu ba léegi ma nekk ci, nekk ci, nekk ci ba décembre ba léegi daal amul jàmm. Man nag dama ko taxaw, ma ne ko il faut ma gis say mbokk. Mu ne ma mère, sama yaay gaañu na. Sama yaay ñetti doom la am, man maay caat bi, maay ko góor ki ak ñaar ñu jigéen. Ku jigéen ki dafa xëy dem, ñu ne dañ ko naawtal, ëpp na 5 ans gisuñu ko. Ki si des bi ngi sëy route de Boune, mais fa laa nekkoon, mais njëkkee goro mi jubóowu la ñu moom, ñu ne mënuma fa ne. Moo tax Ahmed indi ma fii. Ma ne ko man war naa xam say mbokk. Mun ma am na sama cousine bu ne cité millionnaire, man ak sa ab doom dañ fay ànd. Léegi ma ne ko fexeel kooku woo ma, kooku woo ma, ñaanal ma yooyu. Ma ne ko loolu yëpp du problème, lu ma am mun naa ci taxaw, xanaa bu ma jeexalee, mais lu ma bëgg nit ki doo yor doomu jàmbur te xamoo ay mbokkam. Kooku ni ma man suñu ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko yow yaa nekk fan? Mu ne ma cité millionnaire Grand Yoff. Ma ne ko mais da ngeen di ñëw di nemmeeku ci seen malade ndax feebar na. Mun ma loolu di dëgg la. Mais sam léegi bu mu sonnee ni ma ne ko il faut ma gis sa cousine boobu. Sama doom bi ne ma yaay, lu ma la mën a wax mooy dafa rek te Yàlla tax, ndax la fa nekk mu am lu ma wax. Mun ma ñun dinañ fa dem toog 5 heures de temps pour mu gis ñu sax, te si buntu kër gi la ñuy toog, du nangu ñu dugg. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Ma ne ko kon Yàlla baax na. Xale bi mu ngi tudd Cheikh Tidiane, sant Cheikh Ahmed Tidiane, nangu ma wax papaam, mais santu yaayam la jël def si Camara. Mu ne nijaayam la nekkaloon unité 11, am ku leen di tibbal boolu añ. Nee na ñu toog di añ, nee na moom xamu si dara, nee na moom mi ngi lekk rek, gis na nijaay ji téye na loxo bi. Ndekete yow fa ñuy añee, nijaay ji Yàlla moom na ko fa, gaañu na si boolu añukaay bi. Nee na moom mu añ ba pare, mu ne ko tonton da nga suur, tonton da nga suur. Nee na mu xool, mu gis mu aj bët yi. Nee na mu gis ay paa yu ne si biti, ay paawu soose. Mun leen kaa leen xoolal ma sama nijaay. Ñooñu ne ko ah, kii gaañu na bu yàgg. Nee na mu daw dem cité millionnaire wax ko cousinam bi. Noonu la ñu ñëw léegi, ñooñu defar kooku, yóbbu ko, ñu dëjale ko. Si li ko dal daf moom joueur la, day football. Maroc la waroon football, mais place bi da ko doon xëccoo ak beneen booy. Ñoom ñaar daal lañ doon seet kuñ ci yóbbu. Yàlla def nag ñu ni ko yaay dem. Nee na bu mu paree pour dem, nee na yaayu xaritam mu ñëw ba si moom ni ko xañ nga sama doom wërsëg bi, waaye wërsëg bi yow mi sa bopp doo ko mus a jariñoo. Nee na dem na Maroc mu football. Nee na dafa ñëw matul weer rek, nee na dafa dem entraînement ba ñëw mu ñibbisi. Nee na mel na ngelaw moo ko dugg muy miir. Nee na si la ko feebar bi attaqué. Nee na mu dem hôpital, ñu ne ko danga asma. Mun leen man musuma asma, suñu famille gisuma fa sax ko asma. Ñu ne ko asma la. Muy traité asma, traité asma, mel na day gën a yokk feebar bi. Léegi en même temps muy jëlaale affaire. Yàggul rek nag mu ñëw sama kër. Man tamit may boole ñaar yëpp, di boole ñaar yëpp. Tey ñu wax la fi jëndal xar, mosuwaa ñun la peesel yàpp, buy xam somme bi ngay joxe nag. Ordonnance yi moom boo demee dañ lay bindal ay masque, façon masque bu ne, lu ne. Li ma jënd daal macha Allah, mun ma wax nu mu toll, surtout fin mai bi ba juin moom lu ma jënd si garab ak lu ma ci dugg mun naa ne ëpp na 300. Te actuellement lu may wax nii tey Yàlla rek moo ma tiim. Même la may faye sama luwaas dugal naa ko si, mais Yàlla baax na loolu, Yàlla dana ma ko lijjantil.
Salaamaaleykum. Affaire bi tar na de.
Tar na de.
Maire bi nag li mu bëgg mooy bay defal Yàlla bu mën a jàppale xale bi ba mu wér. Bu dee ci sëriñ la wala ci docteur, nañu ko dimbale.
Dafa jàpp ni këlee ko korte daal.
Waaw, jàpp na ci.
Tëkku ba, tëkku bu njëkk ba.
Tëkku ba jàpp na loolu, waaye teroon mi ngi dem ci docteur yi. Mi ngi amuk tan ndànk-ndànk.
Waaw.
Ko dimbale daal la bëgg.
Na defaru rek, na defaru dem ci hôpital ñu faj ko, xool yaramam.
Footballeur moom daa war a wér.
Xonjom yi fépp la.
Xonjom yi fépp la.
Nga ne boo yëkkatee gars yi seen grand boubou yi, loo ciy fekk?
Waaw, man nee naa la koo ci yëkkati. Borom 4x4 yi, koo ci dab ni ko hee jógal dindi daraa ji simmi ko. Bàyyi Modou Lo ak Lac de Guiers. Bilaay.
Looy fekk ci biir?
May yow ay këllu mbonaat ak ay ndomba yu ñu.
Mais nu nit di takkee këllu mbonaat di dox?
Ne këllu mbonaat am nañu mbonaat yu ndaw.
Waa léegi noo assassin ba rey mbonaat bu ndaw bi noonu di jël këll bi takk ko sa
Loolu day dara. Gaa yi di indi ay gaa yi di yor ay yaxu néew nga naan ma ay mbonaat.
Dañ koy
Gaa yi mbonaat da leen a të. Gaa yi lay la Sénégal loo fi bëgg ñu indil la ko. Wàllum mystique yi nii boxaabe yi nii. Loo fi bëgg gaa yi indil la ko fii.
Mystique bi doy na waar.
Du ne Sénégal dafa doy te si ni jamono yii nag la doy waar, jamono yii.
Ah, Élection yi nii.
Jamono yii. Élection yi. Man toujours ma lancé message les jeunes. Jeune gu ci moytuwul dañ la sacrifier. Les hommes politiques là. Mus ngaa gis carrément élection am Sénégal, leader yu parti yi kenn ay accidenté ci ba dara laal ko? Mus nga koo gis? Militants yi dong ñooy blessé, militants yi dong ñooy am ay problème. Gisoo dégg jabaru chef de parti ba blessé na, doomu chef de parti ba blessé na.
Lu ñuy wooloo de.
Déedéet, du woo, damay wax. Musoo gis De kenn duñu woo.
Wax lu ñuy wooloo. Émission bi jeex na ba.
Li kenn du ma woo, jeexagul de. Musoo gis chef de parti ba blessé na, wala jabar ja blessé na, wala doom ja blessé na, wala jarbaat ba blessé na. Militant ya ña nga xam ne sori nañ ko ci deret ak ci meen, ñoo ñooy blessé, ñoo ñooy faatu.
Dégg nañ la baan.
Ak journaliste yi.
Au revoir ban, jeex na.
Denn du mën a jeexe noonu.
Émission bi jeex na de ban. Jeex na. Soxna Ami, na nga def?
Du mën a jeex.
Maa ngi fi, Boubacar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Cheikhul Khadim bu baax.
Baan, xam nga moo ñuy bëgg a rey.
Baan Mouhamed, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mbokkum taalibe, mbokkum ngaabu. Dijj books.
Waaw.
Yow nga ni animatrice yi dañoo ñaaw. Man ngaa damay usurper seen fonction bu weeru koor jotee. Damay soppali
Mais ñi ci bëri la wax dañoo ñaaw, waxuñu ñëpp dañoo ñaaw.
Ñu ci bëri dañoo ñaaw. C'est parce que moom li mu ñaaw moo tax mu yaakaar ne ñoom ñun dañoo ñaaw, ñun dañoo rafet de.
Soo fi gisee animatrice bu ndóoy baan góor jàpp dàq.
Waaw.
Bari na fi.
D'accord.
Am na ci
Émission bi jeex na.
Déet, mais ñaatam ñaawul.
Yow ma ne fii amul animatrice
Système Maria ñaawul.
Oui,
bu ñaaw.
Waxuma leen.
Seetlu nga animatrice yi.
Waaw.
Samay mag lañ,
War nga leen waroo leen xool.
Samay mag lañ.
Ciao.
Meewu l'écran di firnde mbëggeel bi gën a leer. Meewu l'écran bi ñëpp mën a bokk. Meewu l'écran di preuve d'amour bi gën a leer. Meewu l'écran moo leen doon may seen émission Xalaas maa waaru.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen doon may seen émission Xalaas.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fegg 179 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Refema. Kon nag mbokk yi, tey jii nag la mercredi, maanaam àllarba, te àllarba bu nekk danaan doxantu foofee ca Palais de la République ngir nemmaku na mini ministre ya toogee ak it lan la ñuy càmbar ngir tolluwaayu réew mi yu ni mel. Tey nag sama naatango muñal 4 heures du matin la fi bàyyi ko jëm foofee ca Palais de la République. Mu mel ni sax Alioune mi ngi nuy def signe dinu wax ne jàpp ni na mi ngi ci ligne téléphone bi, kon nu def lu dul jël ko. Allo muñal.
Allo tonton.
Waa muñal.
Waaw tonton, nag fii ci Palais de la République, tonton moo commandant nuyu na la.
Maa ngi koy
Waaye nag tonton. Waaye nag tonton, tey xam naa ne moom tey moom vraiment boo sañoon yow yaay ñëw.
Ah muñal, dafa mel ni kon li nga may bëgg a ŋaangal nii surprise la de.
Grand, maa ngi ci xolu li ñuy wax salle des banquets. Salle des banquets bi grand, te xol ba laa toog grand. Mini ministre yi kenn nekk ci, président Macky Sall doom sant ma nee ma naa ko caayinal. Maa ngi mën a di caayin ma nga mën a toog ci buntu mag kuuram.
Voilà, kon mbokk auditeurs yi, ñu di leen fàttali ne muñal mooy kanu demal foofee ca Palais de la République. Waaye dégg ngeen li mu wax, nee na du benn mini ministre nag boo xamante ne ni tey ji yaa nga ca salle ba ni daje, waaye nag muñal rek moom moo fa nekk ak président Macky Sall. Ba fi mu nekk nii muñal moom moo géré baraada ba, ma ngay ataayal président Macky Sall. Waa muñal.
Waaw tonton, boo gisee nag mini ministre yi tey mu teewoon nañ, mais Macky Sall moo leen woo ku ci nekk téléphone, nee na bu kenn ñëw, nee na nañ gañe Dakar rek.
Ah, maanaam nu dakkal ñëw bi daal, nu bañ a ñëw.
Waaw, fii ak gañe ñu Dakar daal, bu kenn dugal Palais de la République, nañu gañe Dakar rek, waxul Sénégal de, Dakar.
Voilà muñal, mu mel ni kon Dakar moom moo yitteel ñëpp daanaka, képp kuy campagne fi mu nekk nii.
La nga bëgg rek moom mooy fuqati Ndakaaru daal.
Tonton, ku ci amul Ndakaaru gàcce ngay am de, lu leer laa la wax. Macky Sall nee leen bu kenn duggati fii ci biir poulailler yëpp gañewu leen Ndakaaru.
Voilà, yéeme na trop. Waaye mu ñël kon maa ngi lay wàcce bon.
Waaw d'accord booy, après dinaa def ataay bi ci mbuus indi la sa wàll. Ataay bi neex na de.
Waaw, amul benn problème. Voilà, kon nag muñal moom mooy kanu nekkaloon foofee ca biir Palais de la République. Mbokk yi, ku wàll yan nag sa dëkk moom moo daal di tëggul. Man nag awma lu dul yéen. Maa ngi nuyu nag sama xarit ba Aysatu ak góor gi siis maire ba. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy taxawendee. Bon, auditeurs yi nag nooy réclamer, ah, nee nan soirée RFM ak Youssou Ndour, loolu la ñuy xaar comme King jàll na. Voilà, waa L'Obs yéen it bu leen yeboo préparé soirée l'Observateur ak Youssou Ndour, soirée imprimerie Youssou Ndour. Voilà, lépp soirée, lépp Youssou Ndour. Voilà, jeex na, bye bye.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
47 minutes après 9h, merci chers auditeurs de rester fidèles au programme de la Radio Futurs Médias. Merci à toute l'équipe d'RFM Matin. À présent, la page commerciale et nous allons commencer par un avis de décès catholique. Madame Tavares Dassouza.